Daaneel na pare bi, daa daaneel pare bi.
Maa ngi taal ñaari connaisseur. Kii mooy Zal bu écurie Zap, coach écurie Zap. Zal, ma gis la nga ñëw seetaan ci Tonnerre Dame Sène, nan nga jàngatee combat bi?
Combat bu neex la.
Waaw.
Grand contre petit la nag.
Waaw.
Ndax Tonnerre, génération 2006 2007 la.
Waaw.
Da ngaan wax Balla Gaye, ne Modou Lo, ne Papa Sow, ne Tonnerre. Lamb ji dox ba ñooñu bàyyi ko fi tey.
Waaw.
Tey su ñëwee di jox Dame Sène sens.
Waaw.
Dañuy wax ne Dame Sène am na combat bu mu xeeb combat bi.
Waaw.
Ndax Tonnerre mbër bu naqaree bëreel la. Ndax bala moo bëre day xeex ba mu sax mu soog a bëre. Soo xoolee dernier combat bi mu jógee sax day kaaw ay adversaire am. Te Dame Sène gis nañ ay combat yoo xamante ni chaque jour bi bëre xeexkat xeexkat dañ koy daan. Tey nag mu nekk combat boo xam ne jéggi siraat la ci moom. Jéggi siraat mooy bëre mbër moo xam ne mbër bu naqaree bëreel. Su ko daanee nag mën naa teg pas bu rëy moom Dame Sène. Waaw.
Mun naa jël kan?
Ah.
Nga ne bu daanee mun naa jël kan?
Ma ne su daanee.
Waaw.
Day teg pas bu rëy ci kanamam moom Dame Sène. Waaye su daanoo.
Waaw.
Du ko yàqal dara ndax maga ma ko daan. Waaw.
Ah Sall, nan nga gisee combat Tonnerre Dame Sène?
Waaye Bakane, Tonnerre Dame Sène, mun naa ni combat la ba grand contre petit la rek.
Waaw.
Xam nga léeg-léeg day am mag ñoo xam ni
Dëgg la.
Dañoo mën bis.
Waaw.
Yaa ngi fàttali barki démb Tidiane Faye.
Waaw.
Barki démb fii.
Dëgg la.
Te ñaari xale ngi nii, Tidiane jaxal na leen.
Waaw.
Tonnerre aussi gën na ci làmb nag. Man li ma tiit rek mooy sportif. Bu gëjee compétir, ndax du perdre ay repère. Man loolu rek laa koy tiital.
Dëgg la.
Mais bu dee fit bi mi ngi fi, bu dee xeex bi mi ngi fi, bu dee bëre bi mi ngi fi.
Gris Bordeaux Balla Gaye 2.
Non, loolu njaar ndem la.
Njar ndem.
Ñoom ñaar ñëpp dama waxtaan ak ñoom. Ku ci nekk am na lu combat bi jaral.
Waaw.
Parce que ku ci nekk da nga am petit frère boo xam ne fii ngay mën a duggee ci làmb wala nga pousse rek ñëw.
Waaw. Dëgg la.
Loolu rek laa la mën a wax.
Dégguma de, dégguma olof boobu.
Jox ma nopp bu baax.
Waxaatal ma dégg. Waxaatal ma waa Iba Kane TV.
Ñoom ñaar
Ku ci nekk dañoo am tofo.
Tofo.
Te ñoom ñaar combat bi.
Waaw.
Kenn ci ñoom boo tuul.
Waaw.
Rakam dina ko ni puusal ma ñëw. Gris Bordeaux mooy troisième tigre de Fass.
Waaw.
Fass bi ñuy xaar ci moom dëgg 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 dëgg.
Waaw.
Gisaguñu ko.
Dëgg la.
Te Maodo màgg na. Balla Gaye 2. Double Less papaam.
Waaw.
Champion d'Afrique.
Waaw.
Balla Gaye 2 ni xaalisu lamb lañ ma ngénte.
Waaw.
Sa Thiès nekk seen biir kër. Ni sama papa du doon champion.
Waaw.
Sama mag dégg.
Waaw.
Roi des arènes. Man ma bëgg a nekk yambar ci biir kër gi.
Dëgg la.
Sama mag bu demul dina pousse sox ma ngemb li ma dem.
Zal ba d'accord nga si lu kii analyser? Man de analyse bi dama yéemu si Yàlla.
Non, xam nga dafa la am lu mu la wax déggoo.
Dégguma, dégg, waxaat ko.
Tofo mooy.
Waaw.
Sarak di topp ci yow.
Waaw.
Loo wax ci kër gi mu suul ko. Loolay tofo.
Loolu mooy tofo.
Waaw.
Lamb ji yëpp loolu la. Enjeu bi, enjeu wu lamb ji loolu la. Da ngay mën a toog.
Waaw.
Sarak bàyyi la nga doxal.
Waaw.
Wala bu noo doxal sama ñi la mag kaay toog ma doxal.
Zal ba.
Am na leneen lu ci topp.
Waaw.
VIP dafa am lu ñu leen di jiiñ.
Waaw.
Li leen accusé. Na seen wàll jeex na. Combat bi mooy confirmé jeexal nañ.
Waaw.
Wala ñu ngi ci làmb ba tey combat bi.
Combat boobu.
Waaw.
Combat bu gaaw nga gis.
Ah.
Combat bu gaaw nga gis.
Ñoom ñaar ku ci nekk la nga nekkoon.
Waaw.
Bu njëkk.
Waaw.
Su doon mi ngi ci yow ba tey combat bi du yàgg. Xam nga tax ma wax loolu?
Waaw.
Gris Bordeaux day xeex song.
Waaw.
Te Balla Gaye day xeex jox la loxo tànkam. Bu fekkee lañ doon xaar ci ñoom ñu ngi ci ñoom ba tey.
Waaw.
Combat bu du yàgg.
Sall bi d'accord nga si li waaye analyser.
Ku ci nekk li sa morom man loolu la bëgg. Gris. Dama bëgg ku koy jox parce que Gris day song. Gris da lay xof ci kaw nga kii mu ñëw song. Balla Gaye kuy song la bëgg. Ñaari jinne bu ñu desee ci àll tàkk tàkk day bari.
Tàkk tàkk rek. Mais seen état de forme gis nga ñaari mbër yi.
Gis naa leen ñoom ñaar état de forme yi macha allah.
Mais ñu bëri nee nañu Gris daa pata, Balla daa pata.
Non, Gris noonu la mu mel. Gris volume am noonu la, bindam la. Gris bindam noonu, mais xoolal Gris de ñoom seen bind noonu car macha allah noonu la leen Yàlla bindee. Manga lu meloon, manga lu meloon.
Noonu.
Bindam dafa am ñoo xam seen bind la, mais terewul lu ñu bëgg a def nañ ko def. Balla Gaye 2 nag li ma gis, gis naa Balla Gaye 2 boo xam ni athlète na, dagg na, am na doole. Balla Gaye 2 dëgg bu amee doole dëgg day os day ñuul. Te barki dem naa toog ak moom. Wala combat bi ñoom ñaar, combat amateur la daal. Mën nañoo bëre bëre bu neex, mën nañoo xeex xeex bu neex. Waaye gaawaayu combat bi man yaakaaruma combat bi gaaw.
Zal ba seen état de forme doy na la yow.
Waaw, xam nga mbër mënul di gën a am carrière bu yàgg ci kanamam. Da koy jàpp ne mënoon ci ginnaaw ndax Yàlla mayewul chaque jour ngay nekk 100%.
Dëgg la.
Gars yi dañ xam ne Gris Bordeaux la mu waraloon waa Fass bis bu.
Ne defal leen ko. Su demee ba tollu âge bi, dañ ko muñal. Balla Gaye dama waroon Guédiawaye, defal na leen ko, defal na leen loo xam ne kenn musu ko defal Guédiawaye, mu roi des arènes. Tey su demee ba am âge bi, dañ ko muñal. Mais nag ku ci nekk, su fekkee bëgg nga combat bi yomb si yow, la nga mat muy sa fort, na nga ko def. Balla Gaye, combat bu njëkk moo sonal boppam, ndax ñëpp bëre lañ ko xamee, te bëre la man, mu ñëw di xeex. Gris Bordeaux, ñëpp lan lañ ko xamee? Xeex song. Mu ñëw ba ko contre Balla Gaye, loolu moo yàqaloon seen combat. Ku ci nekk la nga mat na nga ko def, amateur yi kontaan, Sénégal jëm kanam.
Gris Bordeaux di bëre sans Tapha Gueye, loolu lan nga siy wax?
Waaw, mën naa diisal combat bi, mën naa oyofal combat bi, mën naa diisal combat bi, mën na ko oyofal. Ndax su fekkee ne moom wax ne Tapha Gueye na puus, su waxee ne Tapha Gueye na puus ba pare war a yóbbu kat yi, war ko yóbbu, su bëree waale loolu da koy yokk jom, mais su ko xalaatul mën na koo manqué, waaw.
Ah, Gris Bordeaux di bëre sans Tapha Gueye.
Sans Tapha Gueye, sans Mbaye Gueye. Ba pare le 7 muy anniversaire Mbaye Gueye bi mu génnee àdduna.
Dëgg la.
Kon donc Gris Bordeaux am na ñetti pression ci boppam. Mais dégg naa ñu ne Tapha Gueye amul ak Gris Bordeaux benn problème. Nee nañu ay rumeur la.
Ay rumeur.
Su fekkee fekk na ko fi. Ci la ñuy xam ndax rumeur la. Su fekkee ñëw na, ñu xam ne ay rumeur la. Mais daal nañ ko jàpp rek, ah, nañ ko jox, mais buñ ko ngëb carrément. Gris Bordeaux nag bu daan bëre, Mbaye Gueye dafa am nu mu ko daan wax. Yaa ngi fàttaliku combat ak Tyson. Mbaye Gueye daf ci jëloon benn parti pris ba ci Mbaye Gueye la mu wax: "On tire pas sur un cadavre ambulant." Wax boobu juróoloon ko coow. Mbaye Gueye bi Gris Bordeaux dugg ci géew bi moom Tyson, dama ñëw ci Gris ni ko combat bi sama combat, boo daanoo rek dootuma xaj ci géew bi. Gris neen dafa dañ ko pigi. Léegi nag Gris di bëre sans Mbaye Gueye, loolu psychologiquement loolu la ci ko. Mais bu mel ni Balla Gaye de aussi day bëre sans papa, sans Balla Gaye, sans Balla Gaye numéro ñoo bokk jàngoro ñoom.
Dañoo bokk jàngoro ñoom Ñoo bokk jàngoro.
Mais Baboy tamit gisuñu ko, Baboy gisuñu ko si ginnaaw Balla Gaye 2, loolu lan ngeen si wax?
Loo xam nga Balla Gaye 2, combat bi passé. Moom Bombardier, ñu bari dañ ne ku mu am dafa xajam, moom moo xam ki ko arrangé, moo xam ki ko arrangé wul, parce que mbër li dal xelam rek lay def, lu dalu xelam du ko def. Baboy mën na nekk ci Balla Gaye te kenn du ko gis, ndax làmb am na ay yóbbante.
Dëgg la.
Waaw.
Lan ngay wax si Baboy? Baboy.
Non, loolu du ci dara. Affaire amitié la, ñoom ñaar ay xarit lañu rek. Mais bu fàtte ni bëri nañu.
Bëri nañu.
Après la pluie c'est le beau temps. Bëri nañu war làmb ji jeex, ay xarit lañu. Ku nekk sa droit sa xarit te nit kenn du ko wutal xaritam. Mun naa nekk ci saal wa, mun naa nekk ci su yóbbante ko. Soit mu jox ko clé, wala mu jox ko technique, wala mu jox ko sa gàllaaj.
Te ki muy bëral, ah, Balla Gaye 2 xam na ne Gris di saf.
Waaye mais Talla, defet si ñoom ñaar kan la gën a bon?
Balaa may dem ci defet bi, waa ji dafa fekk ñaari gaa di gaa yi waaj a xeex. Mu ne eh kii mën kii am leen gaa yi ni ko yow soo kooku ñu nga ne kii mën mu damaa xeex ak ñoom ñaar ñëpp. Loolu wax la.
Loolu wax la.
Loolu moo dal Balla Gaye numéro Ci combat Gris Bordeaux ak Balla Gaye.
Moo dal Balla Gaye. Ñoom ñaar ñëpp xeex naa, bëri naa ñoom, ku ne xam na li muy saf.
Mais defet kan si kan la gën a bon nag?
Defet baaxul ci benn bër, baaxul ci Balla, baaxul ci
Yow?
Non, pour man ci Balla Gaye la gën a bon.
Ci defet Balla Gaye la gën a
Waaw, ndax moo gën a nekk xale te yaakaar naa moo ëpp lu mu dese ci làmb.
Dëgg la.
Te Gris, soo xoolee tey ñi fi nekk ay mag, da ngay naan Bombardier ne Gris Bordeaux ne Eumeu Sène, kon Balla Gaye 2 moom la gën a métti.
Dëgg la.
Parce que ñoom ñaar ñëpp waa làmb lañ, ku ci nekk soxla nga ko, waaye su Balla Gaye daanoo dina am lu métti loo xam ne dina dal làmb.
Non, li dal Balla Gaye de leen rek la, ñeenti avance yi mu jël. Moo tax bu daanoo diggante ma Boy Niang, diggante ma Eumeu Sène, day xajam parce que Bombardier daan na ko. Moo tax daa lamb da combat bi bu ñu daanoo, enjeu bi foofu lay nekk. Léegi ñaar ñi war a bëreel, surtout moog Boy Niang. Xam nga Sa Thiès ak Boy Niang gis nga na mu demee. Léegi nag Boy Niang war a dajeeg Balla Gaye de, Balla Gaye yor avance Boy Niang. Moo tax enjeu wu Balla daanu foofu lay métti, day métti foofu. Mais boo ko ci paree plan sportif li Zal wax sànq, Balla Gaye de indil na Guédiawaye roi des arènes, indil na leen takkusaan bu ne. Mooy boo gisee ma ne ñoom ñaar ñëpp defe bi day métti ci ñoom.
Dëgg la.
Gris Bordeaux aussi dafa am lu mu war a jox waa Fass. Soit day toog ci làmb ji wala mu génn nekk président des lutteurs en activité.
Jërëjëf.
Loolu wax.
Jërëjëf sama gars.